Ne TER bi ci 100 fan yooyee, bés bu Yàlla sàkk lu toll ci 5 million ci doomu aadama daañu ko jël. Mansour Faye moo ko xamle, daal di xamle ni lu toll ci 3 milliards ci suñuy koppar, TER bi day daal dina koy génnee ci koppar. Tribune yéen kaay daal di xamle ni ay léeb la wala ay naxee mbaay, waaye kopparu 3 milliards yi buñ ko dogot dogotee, ngeen xam ni Sénégal jëful dara lu baax ci TER bi. Yéen kaay bi dee média bi daal di xamle ni Mansour Faye kay dafa daal di dëggal ne TER bi yàq dëgg la fii ci réew mi, ndax nag nguur gi 40 milliards at bu Yàlla sàkk war na ko fay ngir nag fay bor bi nga xam ne lépp na ko ci TER bi. Lu toll ci 25 at lay fay nguuru Sénégal 40 milliards. Tribune ne déglu leen ma de, te 3 milliards la Mansour Faye wax ne weer wi moom la TER bi daal di liggéey. Loolee di wane ni 12 milliards at bu Yàlla sàkk moom la TER bi di liggéey. Waaye ku war a fay 40 milliards, am 12 milliards, war a wuti daanaka 28 milliards, war koo fay nag 25 at. Lii bu dul yàq, Tribune ne ma lu muy nuru. Korite ren gii day, Tribune ne ma la mu nar a nuru dara da cee neexul. Yéen kaay bi dee média bi daal dina ma crise bi am ci àdduna wërngal këpp laalil Sénégal, boo moytul dina yàq feetu korité bi. L'évidence yéen kaay daal di may xamal ne korité bu explosif day la ñu nar a am ci réew mi, ndax nag lépp yokk ci réew mi saa si tembe, yokk goo xam ne nag nguur Sénégal, l'évidence di ma xam le ni tële daal lan ci wane, ndax nag weñ waa nga bañee ca mbànjaxaan nga. Yéen kaay bi ne ma ministre bi ñu dénk njaay ak jënd, ministre bi ñu dénk napp gi, waaye tam ministre gi ñu dénk càmm ji dafa mel ni tële nañ de, mu di Assome Diatta, Aliou Ndoye ak Ali Saleh. Yéene kaay bi ne ma tële gi nga xam ne tële nañ ko day daal dinañ nar a yóbbu Sénégal ci guuta. Tribune yéene kaay ne ma rawatina feetu korité gi nga xam ne gaa yi wane nañ dëgg-dëgg ne amuñu, te waxtu woo xam ne lépp daal dina yokku ci réewum Sénégal. 24 heures mel ni ku naan man yokku gi du réewum Sénégal kese de, daanaka àdduna wërngal këpp la mbir yi daal di jaba joolee. Waaye nag yéene kaay bi daal di may xamal ne Sénégal nag li ñuy menacé di xeeñ ñii neexul de, soo moytul nag ab xiif réewum Sénégal dina ko jàmmaar lool. 24 heures ne ma boo moytuwul crise ci wàllu ñàkk koppar, Sénégal dina ko jàmmaar lool. Àdduna wërngal këpp nag war koo yëg ci géerug Russie gi. Yéene kaay bi daal di may xamal ne crise politique bi moom yemul ci Sénégal, waaye àdduna wërngal këpp la daal di laal. Te nag gaa yaa ngi njortu ne geneenu mbas mën na ñëwaat. Maar day taali, maar day taali. Sud Quotidien xamal ma ne bu doon ab daay guy lakk la day réewum Sénégal, gouvernement ngeen koy jéem a paj, bu doonu góom gaa yaa ngi ca pansement ba. Sud Quotidien daal di may xamal ne niki démb day janoon nañu taskatu xibaar yi, wax leen waxi dëgg, waaye wax leen ci liggéey ba ne ñoo nga ca ci coowal Astu Soxna moom. Sud Quotidien daal di may xamal ne Abdoulaye Diouf Sarr daal dinay xamle ni la ñu war lante woon ak bërëbu liggéeyukaay yi ña nga ca. Tension bi nga xam ne am na ci ñàkku kérosène ak carburant bi, Sophie Gladima daal dina ciy dalal xel yi. Mansour Faye daal di dikkaat ci 100 fan yi nga xam ne TER bi tàmbali na koo daw ci réew mi, ñu ciy fayeeku ci mbënd bi nga xam ne waa Kër Massar ak banlieue bi ña ngi koy doxub ñaxtu daar daar ngir ragal mu daal di am jéggéeti dayoo niki ren. Omar Gueye ma ngi leen di xamal ne ña nga ca liggéey ba te njortu nañu ne du am. Le Témoin yéene kaay ne gouvernement gi ci boppam moo daal di xam ne nag ab bilan wér gu yaram, énergie ak itam transport, sunu ministre yi daal wax nañ ni ki démb. Le Quotidien ne Sophie Gladima kay daal dinay xamle ni 20 fan Sénégal mënal na ko boppam ci kérosène, 30,000 tonnes ci gasoil am nañ ko ci réew mi, 15,000 tonnes essence it am na ci réew mi. Tribune ne ma ni ki démb ci janook taskatu xibaar yi gouvernement gi amee woon, Abdoulaye Diouf Sarr day daf ca daal di profito daal di xamle ni nag moom Diouf Sarr gannaaw ba mbandang amul lenn loo xam ne nag mën na ko reprocher boppam. Diouf Sarr ci critique yéene kaay daal di dal ci kaw ñi nga xam ne daanaka toro xalaate ak wax ju bon la ñu dékkee ci l'hôpital yi. Moom ministre de la santé xam le ni ñooñee daal dàqalikoo ak ñoom mooy li gën, ndax nag dañ leen war a segg, jël ñu baax ñi bàyyi ci suñu l'hôpital yi. Direct News sampum laaj ne ko Abdoulaye Diouf Sarr, dañoo bëgg nag nga wax ñu lan la Sénégal def ci jéego ci wàllu paj mi. Yéene kaay bi ne ko yow ministre de la santé, tey lañ lay xamal nag ni Sénégal ay malade dañ leen di séquestré gannaaw bi nga xam ne faju nañ ba wér te mënuñoo fay, wala sax ñu faatu te mënuñoo fay. Fan la performance am fii? Mu ne ko yow ministre de la santé, fii ci réewum Sénégal bëri na ci lopito yoo xam ne ñoo feebar ba nekk ci coma, firnde gaa ngi nii ak Le Dantec. Ban performance nga fi wax yow Abdoulaye Diouf Sarr? Yow ministre de la santé, ñu lay xamal ne fii ci Sénégal bari na ci médecin, ay infirmier ak i sage-femme d'état yoo xam ne ñi ngi ak seeni diplôme te amuñu xëy, te waxtu woowu suñu ay l'hôpital mi ngi manqué ay fajkat. Performance fan la am, ministre de la santé? Tey ma xamal la ne fii ci Sénégal bari na ci scanner ak i appareil chimio yoo xam ne nii dafay paan saa su ne. Fan la Sénégal dafay jéego? Ani performance, monsieur le ministre? Fii ci Sénégal ñi nga xam ne dañoo am woppuk roñoo, am ay jafe-jafe ngir def seeni dialyse, seen koppar matewu ko, gisuñu fuñ ko defee. Fan la Sénégal defi jéego? Ani performance bi, yow monsieur le ministre? Direct News ay wax ba tey de, saa bu ñu xëyee gis nag ñaxtu ñuy liggéey ci wàllu wér-gu yaram, nga ni Sénégal mi ngi defi jéego, ani performance yi? Tribune yéene kaay ne ma waaye ku wax lii wax la ca des. Ca diwaanu Fatick day ca Passy, ab xale bu góor bu am 37 at moo fa daal di faatu, te nag ay mbokkam njortu nañ ne faatu gi mi ngi am ci sàggante, gannaaw bi nga xam ni moom xale bu góor bi def na ab crise cardiaque, dañu koo yóbbu ci centre de santé foofee. Médecin Bi ne leen mënu koo xool ndax nekkul garde. Ci saa si ba ñu koy rawale ci la ñàkk bakkanam. Fatick gépp jóg nag bëgg song l'hôpital ba amal doxub ñaxtu. Jamono ji Tribune yéen kay xamal ma ni région médicale bu diwaanu Fatick ñoo ànduk njàqarek tiit ba gendarmerie moo leen di saytu. Booba Tribune yéen kaay ma ngi may xamal ne Macky Sall day ma ngay ronqi l'opposition bi te dawu ci dara. Yéen kaay bi di ma xamal ne maire bu Sagata ak maire Yewwi Askan Wi bu diwaanu Bambey day Macky Sall fegg na leen ci wetam. Vox Populi daal di may xamal ne maire bu Sagata El Hadji Amar Lo Gaydel lay daal di wuyoo, Wàllu Sénégal la bokkoon, dem na fekki président Macky Sall. Maire bu Yewwi Askan Wi nag Assane Dia lay wuyoo, Aïda Mbodj moo ko tabboon ngir mu jiite liste Yewwi Askan Wi ci élection locale yi ca Bambey. Mor Ngom def nay pexe ba moom Assane Dia daw na fekki président Macky Sall. Yéeni kaay bi dama président Macky Sall day suqi Yewwi Askan Wi, Wallu mooy yitteem. Le Quotidien mel ni ku naan man moo yey, ndax président Macky Sall nag rapport yi xamle nan ni Benno Bokk Yaakaar amul leader. Bés bi Le Quotidien ne ma élection législative yi day ku nekk sak feem. Coalition bu Thierno Alassane Sall ñoom ña ngay daw nu ñu ko mënee Yewwi Askan Wi. Waa Wallu nag ña nga teg gët Cheikh Abdou Bara Dolly. Barthélémy Dias ma ngay sàkku audience ak Macky Sall. Bés bi Le Quotidien ni ma président Macky Sall saa si tembe yitteem gi yépp nag ma nga toog ca palais ba di xool nees def ba élection législative yi mu mën caa am ndam lu rëy ci kaw l'opposition bi. Ba ca bitim réew gaa yaa ngay waaj élection législative yi ca Côte d'Ivoire. Diaspora bi nee ñu sonn nañu sonn goo xam ne daanaka gisuñu ci saafara. Lu ëpp 500,000 sénégalais ña ngay dund ci Côte d'Ivoire, waaye jaxan na ma gu metti la ci ñu ëpp di dund. Daanaka nag taxaw gi dafa des ci ñoom. Moo tax waa Côte d'Ivoire samp ànd taxaw askanu diaspora. Gaaye nag jël Ibnu Abbas Ndiaye, xam leen nag dañ ko war a def seen député foofee ca Côte d'Ivoire ngir nag mu daal di taxawu leen ci jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi bari nañ fa lool, macha Allah. Waaye jafe-jafe yi ak taxawu gi des na fa lool. Coowal Sweet Beauté li, Libération ne ma jeexagul, ndax nag doyen des juges war na dégluwaat ñaar, mu di nag ñaari médecin yoo xam ne kenn kaa àndoon ak Sidi Ahmed Mbaye, ka ca des moo defal Adji Sarr certificat médical bi. Las yéen kaay ne ma ñaxtu ga de ma nga ca APS, RTS ak Le Soleil. Moo taxit CNTS FC daal dinay taxaw nag ñoom Cheikh Diop ngir jàppale liggéeykatu média d'état yi. Ku wax lii wax la ca des. Libération ne ma ndekete yoo ca coowal Fatou Anta Ndiaye ga, xale bu jigéen bii mbub génnu ca. Xale bu jigéen bi ndekete ba Mamadi faat Anta Ndiaye di ko xoj, moo jàppoon tànk ya di dóorit Anta Ndiaye ba mu ñàkk bakkanam. Yéene kaay bi ne ma loo ci xamul, xale bu jigéen bi 12 at dong la am. Ak lu mënti am, mbokk yi, yendu leen ak jàmm.